Jërëjëf. Kon ñu ànd ak yéen ci ñaareelu pàccu jotaay bi ak sunu ganu ayu bés bi, muy Hady Dieng, ñu gën ko xam ci médecin conscient, nekk médecin CHU hôpital Dalal Jàmm, nekk ci année de thèse. Hady Dieng, nuyu nañ la bu baax a baax, ziar la. Ginnaaw bi ñu la remercier ci disponibilité bi, ñu bàyyi la nga daal di yaatal say kàddu ci Xalaat TV.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi, di rafetlu li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni Xalaat TV moo ngi koy def, di nuyu mboolem internaute ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan li nga xamante mooy Xalaat TV, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xam naa sant bee xaw a naqari rek, muy Dieng faa la ko dàq. Xam naa bu ñuy dugg ci waxtaan bi, suñu mënoon a xam kan mooy Hady Dieng ak ci lan lay yëngu, ndax ñu bari ñu ngi dégg ay coow yi ci am, ñu naan Hady Dieng du médecin. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci sa parcours en tant que médecin?
Waaw, Hady Dieng moom moo ngi juddoo fii Dakar, waa dëkk nag Géejawaay, dugg si université entre 2015 2016. Donc parcours li nga xamante mooy étude en médecine, faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie bi nekk Dakar, muy UCAD. Donc nag ñu def suñu remise de parchemin en 2021 la ñu génn université. Donc nag ñoo ngi actuellement di def li nga xamante ni mooy suñu CHU si hôpital bi nga xamante mooy hôpital Dalal Jàmm, di préparer en plus suñu thèse, di ñaan di wax ka bu ko defee ñu ñaan ñu bu baax a baax si li nga xamante mooy préparation ba nga xamante dinañ war si jàmm, incha Allah rabbi. Mais Hady Dieng en quelque sorte médecin la, waaye médecin bi nga xamante dafa nekk en année thèse di ko préparer, incha Allah.
Hady, ñu gën a gis sa taxawaay ci réseau social bi di TikTok. Ndax mën nañu xam ban taxawaay nga ci am ak yan yëngu-yëngu nga ci nekk di ci def jamono ji?
Waaw, réseaux sociaux yi bu ci mel ni TikTok nag nga xamante si laa gën a actif, li ñu ci dugal du lenn lu dul di joxe information bi nga xamante ni dina jàppale ay nit yu bëri yoo xamante ni xamuñu woon lii nga xamante ni mooy tel ou tel comportement boo ko defee lii lay jural. Su ko defee ñu xamal leen que ni tey bu fekkente ni da nga bëgg maytu feebar bi, wala tey bu amee feebar bi naka nga war a doxalee. Donc loolu moo gën a tax ñuy gën a concentré si li nga xamante mooy réseaux sociaux yi, ndax bëri na ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy tawat, du ñu xam fa la ñu war a dem. Bëri na ñoo xamante ni dañuy jëfandikoo ay mbir wala di lekk, yor comportement boo xamante da leen di lor. Su ko defee nag loolu mooy gën a tax ñuy gën di sensibiliser, di waxtaan nit ñi à ce que ñu gën a conscience yi li nga xamante mooy seen comportement alimentaire, ñu gën a conscience yi li nga xamante mooy feebar bi nga xamante ni moom nga am nag nga koy gérer. Su ko defee nag nga mën a mucc bu baax a baax, moytu yenn gàllankoor yi.
Xam naa ci loolu sax la ñuy tàmbali ak li nga xamante ni mooy produit cosmétique yi. Rawatina jamono ji li gën a fës jamono ji tembe muy bulet yi. Ndax mën nañoo xam ni li nga xamante ni mooy danger bi mu am ci santé publique?
Waaw, donc d'abord danger bu am sur la santé publique mooy dafay nekk ay produits yoo xamante ni respecté wul benn norme, respecté wul benn réglementation. Parce que tey bu fekkente ni da ngay defar benn mbir, nga ut si benn visée wala nga jublu si que ni dafay yokk wala dafay wàññi wala dafay faj, nga defaral ko sa bopp. Donc dans ce cas loolu dafay nekk lu doy waar, ndax entreprise wala sax monde scientifique bi ñoom bu ñu dajaloo pour defar benn garab, dañuy am ay normes yu ñuy respecté. Waaye garab bi boo ko defaree ba mu baax, il faut tamit nga dugal ko fee, ñu daal di ko gëstu, def ay essai, xam effet yi nga xamante mooy effet bénéfique yi, mooy kan moo ko war a jëñoo, wax li nga xamante ni mooy effet secondaire yi, wax ki nga xamante ni moo ko war a moytu bu baax a baax, nga xamante ni dañ koy normé. Moo waral tey ji boo jëndee garab si pharmacie ba, gannaaw ba ñu la joxee ordonnance, ba nga demee si médecin bi mu xool la ba xam ne garab bi nga war a jël, mu jox la ordonnance. Soo demee nag day jox garab bi, nga xool garab bi si biir dafay am loolu ñuy owee notice. Donc mu nekk processus bu gudd, bu yàgg, waaye aussi tamit bu ñu organiser, mën ko xool bu baax a baax ba nga xam ne dañuy mën a contrôler lépp loo xam ne dafay jur la ba ñu mën a contrôler, xam ne tey jii bu fekk garab bi da nga ko jël mu am effet bi wala effet bële. Donc loolu dafay nekk lu xaw a compliqué non seulement pour defar ko, waaye yow mii nga xamante ni defoo benn étude en médecine, defoo benn étude en pharmacie, defoo benn étude si li nga xam ne mooy wàllum transformation, nga bëgg defar benn mbir boo xamante ni da nga siy jublu dafay yokk wala dafay wàññi. Dans ce cas yow bu fekkente ne amul contrôle, te tey jii li nga siy wax nekk li nga xamante moo ci am dëgg-dëgg, képp koo xamante da ko jëfandikoo, tôt ou tard dina si gis li nga xamante mooy ay conséquences. Moo tax tey jii lépp loo xamante ni nit da ko war di jaay dafay nekk loo xamante ni lu wóor la, lu mu xam la, lu mu maîtriser, lu mu jàng la, nga xamante ni képp ko jëfandikoo aussi tamit doo ci am benn problème. Waaye nag di la wax ni produit yi nga xamante ni moom la ñuy jaay, danger yi si nekk yëpp, maanaam boo ko doon lim fii ba suba doo fi jógee, ndax dafa bëri lool. Tey lu ci mel ni suppositoire, loo xamante ni dañu koy jàllee si ginnaaw. Suppositoire bu fekkente ne si monde scientifique bi la, mooy ñi nga xamante dañoo war a faj. Suppositoire bi ñu lay bindal dafay nekk suppositoire boo xam ne ni ñu koy formé dafay ànd ak ay produits yoo xamante ni soo ko dugalee si fi nga ko war a dugal, à partir de température corporelle doomu aadama bi, dafay seey dugg si li nga xam ne mooy circulation sanguine bi. Soo ko comparé ak produit bi nga xamante ni ki moom lay defar, moom dafay jël li nga xamante mooy ay produits yu naturel yoo xamante ni dañ ko war a lekk, mu jàll suñu biir, ñu daal di ko digérer ngir nga mën a jëriñoo ferñeent yi si nekk. Waaye bu fekkee da nga jël mbir mi à l'état brut, maanaam nga jël gàncax bi noonu daal di ko dugal, nit ki non seulement du profiter si bienfait yi nga xamante ni moo nekk si mbir mi parce que digéré wu ko, waaye en plus lekk bi bu entré en contact ak li nga xamante moo nekk si ginnaaw, lu ci mel ni bactéries yi fa nekk ginnaaw kër yi, Ak ndox bi nga xamante ni moo fay des, yooyu yëpp bu entré en contact dafay yàq li nga xamante ni mooy mbir mi, mu créer une réaction de fermentation. Loolu dafay irriter li nga xamante ni mooy muqueuse bi nga xamante ni mooy muqueuse rectale bi. Su ko defee nag, ñu si bëri dañ ciy gis ay gàllankoor, lu ci mel ni ngay dem toilette di gis ne yow da ngay gis deret, wala tey ji bu fekkente ne tey da nga amoon ay début hémorroïde, mën na ko yokk, wala sax mu jox li nga xamante mooy hémorroïde. Waaye aussi tamit mën na tax nga am ay infection, su ko defee ngay toog di gis ndox boo xamante dafay bàyyi ko ci yow. Waaye aussi tamit mën na la jural yeneen conséquences yoo xamante ni mar day taali. Donc loolu mooy li nga xamante mooy bouletti en quelque sorte. Waaye tamit am na yeneen produits yoo xamante ni moo gën a doy waar.
Ndax mën nañoo xam substance yi, maanaam tëggin yi nga xamante ni moom la ñu tëggee produit yooyu, ak yan effet la am ci yaramu doomu aadama?
Voilà, waaye tëggin bi dañoo jël ay produits yu naturel, comme lu ci mel ni poudre de fenugrec. Fenugrec ñëpp xam nañ ne baax na. Waaye aussi tamit ñu jël li nga xamante ni mooy ak bi, jël kigelia, jël aussi tamit li nga xam ne mooy beurre de cacao, daal di ko composé. Donc amaana am na yeneen produits yoo xamante ni donc mën nañ ko bañ a xam, waaye en quelque sorte yooyu la ñu jàpp ne moom la ñu koy defaree te ñoom ñoo ko firnde. Donc nag produit yooyu, comme ni ma la ko waxee, mën nga ko consommer, jàll ko si biir, daal di ko lekk, mu jàll sa biir bi nga digérer ko ngir nga mën a profiter si lii nga xamante mooy ferñeent yi. Waaye nag bu fekkente ne lu mu baax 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 dugaloo ko fi nga ko war a dugal, dans ce cas yow li ñu si war a am comme ay bienfaits doo ko ci am, mais bien au contraire da lay lor.
D'accord, ñu gis ni jamono ji tembe moo daal di occuper les médias. En tant que acteur présent ci réseaux sociaux yi, kañ nga jàpp ni lii daal dina xew ci biir Sénégal?
Waaw, personnellement li tax mu gën a li ma gën a interpellé si mbir mi mooy dañ doon gis ñoo xam dañuy jaay mais doo ko prêter attention. Waaye aussi tamit ñii nga xamante ñoo lay identifier si li nga xamante mooy vidéo yi moo gën a attirer li nga xamante mooy sa attention, nga daal di gëstu ne xool lii si wàllu boppam li ñuy jaay lu mu doon. Si biir loolu si nga gis ne ñoom c'est comme si dañuy taxaw pour faj, dañuy taxaw pour jéem a indil nit ñi ay solution si loo xamante ñoom maîtriser wuñu ko. Si biir loolu nag si laa ne ah, lii moom nekk na loo xamante ni buñ ko seetaanee mën na jur li nga xamante ni mooy ay jéeya. Donc si biir loolu sañ toog commencé nag di ci informer nit ñi, di leen xamal ni ñi nga xamante ni li ñu leen di jox ñoom maîtriser wuñu ko, dañ leen di lor. Waaye ñoom seen wàllu bopp sax ñoo ngi lor seen bopp, parce que tey lii bu fekkente ne ki nga xamante ni daf ci war dugal loxoom, bu ci dugalee loxoom ñoom mën nañ ci am ay jafe-jafe, parce que nekkul ay produits yoo xamante ni c'est réglementé, te nekkul ay produits yoo xamante ni respecté na normes yi nga xamante ni war nañ ko jël di ko jëfandikoo.
Ñu gis ni également am na effet yoo xamante ni mu ngi koy def ci yaram, waaye ci geneen wet gi ñu gis ni ñi koy jaay dañuy wax ni li ci mel ni hémorroïde wala ballonnement da koy faj. Yow en tant que professionnel spécialiste, lan nga jàpp ni dëggantaan moo am ci loolu ñuy wax?
Waaw, loolu fausse information la, parce que hémorroïde dafa am yoon bu ñu koy fajee, ballonnement dafa am yoon bu ñu koy fajee. Parce que tey bu fekkente ni da nga war a faj li nga xamante mooy sa hémorroïde, faj li nga xamante ni mooy say ballonnement, da ngay dem si spécialiste bi nga xamante ni gastrologue la. Te gastrologue bi Yàlla dafay def ni moom dafay jàng médecine am ba mu jeex, mu def li nga xamante mooy spécialisation am, jàngaat yeneen 5 at. Donc kooku il a tous les bagages pour mën a faj li nga xamante mooy hémorroïde ak gastrologue ak kii ak li nga xamante mooy hémorroïde wala ay ballonnement. Donte sax cardiologue bi moom jàng na médecine am, donte urologue bi jàng na médecine am, moom ki nga xam dafa ñëw indi ay problème digestif, dans ce cas da koy orienté si ki nga xamante mooy spécialiste si domaine boobu, muy gastrologue bi. Donc loolu njumte bu rëy rëy la, waaye tamit erreur bu rëy rëy bu rëy rëy la.
D'accord, ñu gis ni jaay bi tamit au delà de barab yi nga xamante ni ñoom jaaykat yi am nañ ko, ci ni ñuy jaayee seen i produits, dañuy jël ñenn ci nit ñu siiw ñi ñu leen di wooye influenceuse, di leen jël, di jël seen ay image, seen ay vidéo, ngir gëmloo ñu ci ëpp ñu koy utiliser que ni nii lay def, ay njeexital bi la am ci yaramu doomu aadama. Loolu itam ban jàngat nga ci am?
Waaw, ñun li ñu jot a jàng si doomu aadama, doomu aadama bu mu nekk dafa am nu ko Yàlla di bindee, moo xam si taxawaay. Léegi nit ki Yàlla mën na ko defaral mu am taxawaay bu mu amee. Léegi noonu mu mel, bu fekkee ne dafa ñëw di la présenter benn produit boo xamante ni dalay wax ni produit bi moo ko def nii, dans ce cas bu nekkee nit koo xamante ni dañ ko yàgg suivre par exemple si ay série, dañ ko war a suivre si ay wàllu média, ñoo xam ne ki dañ ko ràññee bu baax a baax, dans ce cas moom dafay am benn influence bi muy am ci yow, parce que peut-être am na benn bëgg-bëgg wala benn cofeel boo am ci moom boo xamante ni dafay influence li nga xamante mooy sa xalaat, waaye di la gëmloo ko ni maanaam lii moo ko def nii. Wala sax ki la koy présenté mën na jël li nga xamante ni mooy ay, je sais pas, xawma loo xamante da koy dugal sa biir yaram, comme mu wane génne say forme, bu ko defee nga mën a taxaw ne man nii laa mel, te fekk en réalité li ñu lay woon si li nga xamante moo nekk si réseau yi nekkul li nga xamante mooy réalité bi. Te loolu dafay influencer nit ki de façon inconsciente, parce que tey image bi ngay xool dafay am benn jeexital bu muy am sa wàllu xalaat, sa wàllum xel. Donc loolu tamit dina tax ñu bëree bëre daal di gëm loolu, dem si li nga xamante mooy produit bi, te amaana sax ki la koy woon sax moom du ko utiliser, parce que moom réellement xam na ni moom taxawaay bi mu amee taxawaay bu naturel la.
Wax nga ko léegi ci ñàkk utilisation boobu noonu ñu am ñoom influenceurs yi, gis nañ seen ay plateforme dafay am doole. Ba saa su ne buñ dugalee ab nataal wala vidéo day def ay milliers de vues. Tey ñoom ci seen responsabilité lan nga jàpp ni la war a doon?
Waaw, responsabilité déjà dafa war a nekk loo xam ne c'est moral, parce que man dama jàpp ne bu fekkente ni da ngay taxaw bëgg jëriñ sa réew, da nga war a xool lépp loo xam ne da koy jëmale kanam nga def ko. Donc loolu da leen engagé personnellement, te nit ku nekk yaa war a defar yow sa wàllu bopp, mooy sa jikko noo ko mën a rafetale. Maanaam nga xam ne tey boo demee bay génn di wax si loo xamante ni Dafay toucher ay milliers et des milliers de personnes. Na nekk wax joo xamante wax ju dëggu la, waaye aussi tamit na nekk ay wax joo xamante wax ju wér la, na nekk wax joo boo xamante ni fépp foo mënti dem si àdduna ëllëg, bu ñu laajee di nga mën a taxaw layal li nga xamante mooy say kàddu ak sa doxalin.
Ndax jàppoon ni jamono ji tembe jot na ñu jël ay règles ngir mën a saytuwaat ni nga xamante ne mooy promotion yooyu noonu di am ci réseaux sociaux yi, tamit doon promotion yoo xam ne yu ci ëpp day lor askanu Sénégal?
Bien sûr, tey jii dañuy interpeller gouvernement ci côté boobu, maanaam tey ñu ut benn cellule boo xamante ni da ngay xool ay jeunes yu dynamique yoo xamante ni mën nañoo yëngu ci wàllum réseau, ñuy régulariser li nga xamante moo nekk ci biir réseau bi. Lépp loo xamante ni ay diffusion de fausses nouvelles la, lépp loo xamante ni dafay pousse nit ki à ce que mu dem ci loo xamante ni information bu wóorul la, nga xamante ni mën na ko lor, moo xam ci wàllu santé la, moo xam ci leneen ak leneen, il faut loolu ñu organiser ko, teg ay cellules yu wóor yoo xamante ni niñ ko mën a organiser bu baax a baax. Parce que tey je pense pas que ni nit ki war na mën a dem. Tey jii dama jàpp ni lii nga xamante ni moom la Médecin Conscient di def, wala Agrolab, wala keneen ak keneen ak keneen keneen di def, ñun ñoo ko mën a def, parce que ñun peut-être nekk na ay jeunes yoo xamante ni jël nañ plateforme bi boole ko li nga xamante mooy suñu liggéey ba noppi di def li nga xamante mooy sensibilisation. Moo tax bu ñu waxee, Yàlla dimbali ñu mën a am benn genre communauté boo xam ne dañuy déglu di partager suñu vidéo. Loolu moo tax ñu bëri mën see jot. Tey jii bu fekkente ne loolu amul woon, kon dans ce cas am na yu bëri yuy xew si suuf yoo xamante ni kenn du ko yëg. Donc réseaux sociaux yi, il faut ñu surveiller ko bu baax a baax, ndax bëri na yu siy xew yoo xamante ni dafay indi ay loraange yu baax a baax, moo xam si wàllu santé bi la, moo xam tamit si wàllu éducation. Ndax wax dëgg Yàlla, réseaux sociaux yi bëri na ay wax yu ñaaw, bëri na ay wax yoo xamante ni ku si nekk yaa ngi roy sa benn influenceur boo xamante ni peut-être li muy wax nekk lu baax, te loolu aussi tamit dafay yàq jeunesse. Te suñu jeunesse moom la ñu am, ñoom ñoo war, ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ëllëg ñooy defar suñu réew. Donc nañ leen a protéger si bépp wàll.
Ñu gis tamit ni léeg-léeg ñi nga xamante ni mooy soxna yi jëfandikoo yooyu produit, di dem ci barab yi di ko wecceeku, di ko jënd. Buñ gisee ni deful effet ci seen yaram, wala mu am ay effet négatif yoo xamante ni def na ko, indi ay njeexital yoo xam ne da leen di lor, buñ demee ci kaleen ko jaayoon, dañ naan leen seen hormone wala seeni yaram moo méngoowul ak produit bi, dañ leen koy soppilaat. Loolu itam mu mel ni dafa am benn manipulation bu am derrière.
Waaw.
Ban gis-gis nga ci am?
Bien évidemment, comme li ma la koy wax rek, lépp ci xel mi lay xewee, maanaam psychologiquement. Tey par exemple nit ki mën na la jaay ay suppositoire yoo xamante ni dafa bëri couleur, nga utiliser xonk bi, ñëw ne ko xonk bi ma ko jëlee daf ma jural lii ak lii, mooy la jëlal blanc bi wala mu ne la jëlal noir bi. Donc manipulation boobu si wàll boobu dafa yàgg am, te lu réel la, lu am la. Waaye beneen bi si topp mooy que ni réseaux sociaux, yow mi nga xamante ni yaa moom say commentaire, nit ki bu ñëwee commentaire li nga xamante mooy xalaatam, bu fekkee ne xalaat bi neexu la, bu la neexee nga supprimer ko, kon kenn du ko gis. Parce que tey jii nit ki bu commentaire loo xamante ni lu négatif la, dafay am influence bi muy am si keneen koo xamante dafay lire commentaire bi, te ñoom ñu si bëri dañ koy comprendre. Donc nag loolu dafay nekk loo xamante ni c'est de mauvaise foi, parce que tey yaakaar naa ne booy jaayee benn mbir, da ngay xaar bépp xeetu commentaire, bépp xeetu retour boo xamante dina tax yow nga mën a xam sa taxawaay, xam ne man li may jaay li laa ci am comme retour, te loolu da lay mën a permettre nga organiser li nga xamante mooy sa njaay. Waaye bu fekkee te li ngay def tegoo ko ci benn norme, tegoo ko ci benn xam-xam boo xamante ni bu leer la, dans ce cas doo nangu benn commentaire bu négatif ñëw di la yàqal business boobu, parce que business boobu nekk na business boo xamante ni dafa bëri alal, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Donc képp koo xamante da nga ci nekk rek, boo ci gis sa bopp, doo bëgg dara loo ko yàqal, donte yow sax en âme et conscience xam nga ni lii ngay def baaxul. Mais comme que ni ñu koy waxee rek, le fait nga bëgg di faj say soxla, di am benn notoriété nii sur le plan financier, donc loolu mën la influencer yow mi sax ba yàq la intérieurement, ba yow li nga xamante ni mooy sa bon sens, li nga xamante ni mooy sa moralité bu baax bi si wàll da koy mujjee yàq. Te loolu mooy tax ngay def ba à ce que ngay def lu jéggi dayoo yoo xamante ni dootoo soucier aussi li nga xamante mooy santé doomu aadama bi, mais yow say propre intérêt ngay xool. Loolu nag bu amee nag, ku ci mel ni Médecin Conscient wala Agrolab wala keneen ak keneen, dañuy taxaw nag wax ak nit ñi si xel mu sell, bu ko defee ñu mën a moytu produit yi nga xamante ni dafay lore.
Wax nga ko léegi ci sa présentation, yaa ngi hôpital bu Dalal Jàmm en tant que médecin, waaye tamit yaa ngi lëkkaloo ak yenn ci sa ay naataango médecin. Tey ñuy gis ay témoignages ci réseau yi, ay soxna yoo xamante ni dañ cee loru, ñii seen ay yaram di toj. Yan cas nga gis yoo xamante ni mën nga ko partager ak Sénégalais en tant que témoin oculaire nekk ci terrain bi di ko gis?
Voilà, xam nga jamono ji dafa nekk jamono bu doy waar si wàllum infection. Donc à chaque fois, chaque jour, maanaam mënoo toog benn fan te doo dégg nit ne la man am naa infection. Loolu c'est impossible. Chaque jour di nga dégg ku la ne am naa infection, muy benn. Deuxièmement, bi nga xamante ni coow li bëri na si la ñu bëri ñëw indi seen i retour di la témoigner li nga xamante ni mooy seen i gaañu gaañu si conséquences yi nga xamante ni am nañ ko si produit yi. Donc yow da ngay jàpp ne nit ki amul benn intérêt ñëw di la témoigner loo xamante ni dund ko, mais dafay bëgg tey wax la moom li mu dund, su ko defee yow nga teg ko sur la toile, bu ko defee ñu bëri mën a moytu. Donc nag mu nekk ay témoignages yoo xamante ni parfois c'est choquant. Donc yooyu yëpp dafay tax yow ngay gën a góorgóorlu si li nga xamante mooy sensibilisation, parce que li dafa nekk un problème boo xamante ni c'est réel. Parce que bu fekkente ne nekkoon loo xamante ni c'est réel, lu sérieux, donc yaakaar naa coolu du egg fii. Donc dañ xam ni wax dëgg Yàlla, li nga xam ne mooy effet négatif yi lu am la, te am na ay nit yoo xamante ni réellement am na ci ay jafe-jafe.
Jafe-jafe yooyu sax nga leen di gis, lan nga gis ni tey moo leen dal ci njeexital ci seen jëmm, waaye tamit ci seen xel, wàllum psychologie boo xamante ni tey dina leen impacter?
Voilà, parce que ki nga xamante ni dafay dem di uti produit yi, moom psychologiquement am na problème, parce que lii tax ngay dem di jëli produit boo xamante ni médecin bindalu la ko, Kenn bind ko koo xamante ni am na ay compétences si wàllu woowu. Kon dans ce cas dañuy jàpp ni kii dafa nekk benn situation bu désespéré, bëgg mel noo xamante ni waru koo mel. Te loolu am na lu yoo xamante ni moo koy indi, mooy li ñuy ooyee body shaming, maanaam tey jii ngay critiquer nit ki si physique am ba mu dem ba manqué confiance si boppam, mu dem di uti mbir moom. Léegi ki nga xamante dafa manqué déjà confiance si boppam, mu dem di uti mbir mi ba mu dee am jàngoro boo xamante day tax sax mu gën a ñàkk li nga xamante moom la jotoon a am. Tey jii mënoon nga am tey par exemple nga doon peser 50 kilos, nga bëggoon a peser 60 kilos, mu jigi nga feebar ba perte tey jii 10 kilos sa 50 kilos yi. Donc dans ce cas loolu da lay indil beneen problème, mooy que ni psychologiquement yow gaañu nga, mais tamit physiquement aussi tamit gaañu nga, mu nekk ay conséquences yoo xamante ni donc kenn mënul xam, maanaam musiba bu rëy la daal en quelque sorte.
Lan nga jàpp ni ñi nga xamante ni ñoo koy jënd tey, jàpp ni bu ñu jëlul produit yooyu rek, du ñu am coppite ci seen yaram wala du ñu am taar bi nga xamante ni tey moo war ngir ñu mën a exister?
Waaw, d'abord foofu damay wax ak ñoom rek pour ñu xam ne képp koo xamante ni da nga Yàlla la bindee si jëm bi nga xamante ni moom nga yore, xamal ni Yàlla moo bëgg ni nga mel noonu. Donc loolu boo ko nangul rek da ngay sonal sa bopp, parce que déjà yow ni nga mel yaa ko gisul rek, mais ku la gis, mais ku nekk ni nga mel am na ku la bëggee si noonu nga mel. Donc damay jàpp ne yow psychologiquement waroo bàyyi benn wax wala benn mbir boo xamante dafa war a influencer yow sa xalaat ba war la mën a jaral ngay jël loo xamante lay lor, parce que ni nga mel ala kulli xaal am na ñoo xamante ne si sopp, parce que tey ji ak koo mënti doon si àdduna am nga ay soppe. Donc aussi ñu gën a gëm seen bopp, xam ne àdduna yàggul te am na yenn mbir yoo xamante ni daal jaru ko.
Jërëjëf mbokk yi, Hady Dieng la ñu dalal ci sunu jotaay tey, ñu gën koo xam ci médecin conscient, nekk médecin CHU hôpital bu Dalal Jàmm, nekk ci année bu thèse am. Dañuy ànd ak régie daal di ànd ak rédaction bu Xalaat TV ci doxantu bi nga xamante ni def nañ ko.
Ce que je sais mooy que ne jigéenu Sénégal moom vraiment ak ñi ma ko sañ a wax ak ñi ma ko sañ a wax, mais man bëri na loo xam ne nii dama koy gis ñu koy doxalee neexuma. Je parle même pas sax du côté ay xeesal et tout, mais dans le cadre général boo xoolee par rapport ak liy xew ci réseaux sociaux yi ngay dégg ci réew mi, mais boo xoolee ba ci biir jigéen ñi ñoo ci nekk.
Xam nga mooy si ñàkk gëm suñu borom la rek, man foofu ma laa teg quoi, ndaxte suñu borom bu la bindee benn melokaan bi nii xam na lu tax mu bind la ko quoi.
Ay produits yi ñu kii na jigéen ñi di yokk seen kii mun noo loolu moom rafetlu ma ko, ndax day na jural gàllankoor yoo xam ne seen yaram wàllu feebar yoo xam ne pour l'instant nii loolu baaxul si ndaw ñu ngi koy def, waaye loolu moom rafetlu ma ko.
Parce que day yàq société, parce que maa ngi koy gis jigéen yu bari ñu mu yàq, maa ngi koy gis ci sam portable a ngi nii, maa ngi koy seetaan, rafetlu ma ko. Yaa ngi dégg, mais jigéen yi itam nañu xam ne ak loo mun tamel ëllëg, même boo rafetoon ba ñëpp di la tagg itam, xamal ne ci suuf rek ngay mujje.
Et loolu du seen cër, loolu du seen cër. Tey ñoom bu ñu toogee di réclamer yenn droit yi ñu may leen ko ci réew mi aussi, ñoom dañu war a comporter woo noo xam ne nii nit ñi dinañ leen respecter, danañ leen jox cër. Du ñëpp, encore une fois je précise, du ñëpp, mais bëri na ci ñoo xam ne daal honnêtement ñu ngi yàq deru jigéen, et puis bëri na loo xam ne aussi yàqu na ci réew mi, ñoom ñoo ko yàq.
Boo demee Yoff léegi nga fekk fa ay nit, man léegi laa jóge Saint-Lazare ñu indi fa ay nit. Kon loo mun tamit la Baye Fall ba woyoon rek, rafet dee ñaaw dee, te loo baax baax da ngay ñibbee. Nit moom loo mun ta def ci àdduna xamal ne da ngay dee. Kon bàyyi sa cer noonu rek, ku la bëgg da lay bëgg. Taar du faw, parce que ñaan ku ñaan Yàlla gudd fan da ngay màgget. Mère bale gisal nu mu mel tey, dégg naa ku rafet la woon ndax xamoo koon bu mu nekk xale. Man mii maa ngi commencé di res, dama daan bore am yaram, fu ma toogoon damay daagu, maa ngi amaguma 40 ans sax commencé di faible.
Am na ñuy xeesal te xamuñu li ci biir. Da ngay dégg ne xeesal rek nga ñëw jënd sa diw xeesal yàq sa yaram, da ngay dem bu do da ngay dem bu naan bu demu doon tey du ma def lii balaa càgg peut-être ñàkk a xam moo leen ciy dugal, mais damaa gëm ne teint bi lay la defaral mënoo am bu dàq boobu pour man.
Donc ñoom aussi war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay, xam ne adduna bi yàggul, adduna bi yàggul. Donc lu ci waay di def lu nekk rek na nga ko seetaat te xam ne ëllëg ak si biir aussi bu conséquence amee balaa kenn di ko yëg yaa koy njëkk a yëg. Après ñan ngay sonal? Sa bopp ngay sonal ak sa famille. Donc loolu aussi mën na ñàkk.
Kon nit war nga di xalaat ne lu la at di may at a ngi sa kanam dina la ko xañ. Loolu mooy àdduna. Nit moom munoo may sa bopp, jàppal ne lu la wér may wéree di nga la mu ngi la koy waaja xañ sa ci kanam. Kon loolu jarta diw, bu dee danga koy naan itam jarta naan, bu dee looy sango itam jaru ko, parce que xamal ne noo mun tamel ci àdduna Yàlla moo la bind, to ci kaw suuf ngay mujje.
Jërëjëf régie.
Mu nekkoon ab doxantu bu rédaction bu Xalaat TV defoon, wàccoon ci terrain bi, dékk sunu micro sénégalais yi. Ñoom tamit am nañu kàddu, am nañu xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey. Hady Dieng, ginnaaw bi nga seetaanee micro trottoir bi, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, d'abord boo xoolee témoignage rek, ay góor ñoo ko def. Donc dama yaakaar ne bu fekkente ni góor moo koy def, donc yaakaar naa jaratu ko. Donc bu fekkente ne aussi tamit da nga koy def ngir nit ñi wala sax ñi nga xamante ñoo la wër pour di la apprécier, yaakaar naa ne jaru ko. Parce que comme ni mu ko waxee rek, tey jii ak lu mu neex neex taar bi ak lu mu rafet rafet, tôt ou tard maanaam si suuf ngay mujjee. Ba tax na nit ki, doomu aadama, da nga war di gëm sa bopp. Te gëm sa bopp bokk na ci si jamono bi fi mu toll nii mooy yenn critique yu négatif yi nga bañ di ko bàyyi xel lool, ndax fii ku nekk bu jàkkaarloo ak yow di la critiquer, moo am na benn sikk bu nekk ci moom. Ba tax na am na yenn détails yoo xamante ni doomu aadama waru ci attardé wu, te am na yoo xamante ni jaru ko. Comme ni ñu ko waxee rek, naturellement bu fekkente ne yow nii la Yàlla bindee, am na koo xamante ni dina la ci bëgg. Waaye aussi tamit yow sa wàllu bopp da nga am li nga xam ne mooy sa santé. Te doomu aadama lépp loo xamante ni nekkul lu naturel, boo ko jëfandikoo boole ko si li nga xamante ni mooy sa yaram, tôt ou tard dina feeñ. Parce que yaram bi xamul li nga xamante mooy dañ ko transformé, xamul loo xamante ni tey jii dañ ko modifié boole ci loo xamante ni bokk ci li mu xam moo di naturel, li nga xamante ni dafa jóge directement si li nga xamante ni borom bi moo ko fi wàccee, nga xamante ni boo ko jëfandikoo doo am benn problème. Ba tax na aussi tamit ñi nga xamante ni ñooy joxe seeni point de vue, te boo seetloo à chaque fois kaddu yi benn la, muy que ni lii ñuy def dara jaru ko, lii ñuy def dafay indi ay loraange. Donc ki nga xam dafa toog si ruqam di ko jël, moom xel boppam lay demee, waaye demee aussi xel boo xamante ni tey jii maanaam ay nit ñoo ko war a mën a influencer à ce que mu dem di ko jëndi. Parce que nit ki nga xam dafay taxaw di la critiquer sa physique, moom xalaatul sax, amaan sax xalaatul dem di jël produit bi. Donc yow la moo tax yow nga war a mën a dem si li nga xamante mooy produit yoo xam ne dalay lor nga di ko jëfandikoo. Donc di leen wax ni rek encore une fois nañ gën a defaat attention si li nga xamante moom la ñuy jëfandikoo, ndax nit ki lépp lay dugal sa biir, lépp lay dugal sa yaram, da nga ko war a xam. Waaye aussi tamit da nga war a xam sa yaram li mu antan ak li mu antanul, sa yaram li mu miin ak li mu miinul. Loolu dina la jàppale bu baax a baax a baax ngir nga mën a métti yu bëree bëree bëri, ndax réew mi fi mu toll ni jamono ji wala àdduna bi fi mu toll jamono ji, lépp looy jëfandikoo loo xamante ni ce n'est pas naturel, tôt ou tard di nga gis conséquences yi. Donc daal laa bëggoon a indi quelques commentaires si li nga xamante mooy élément bi.
D'accord, xam naa dañuy dox ndànk rek demaat ci li nga xamante ni mooy combat bi ngay mëne ci TikTok bi. Wax nga ko sànq bi ngay tàmbali say kàddu. Ñu gis ne également bi nga ko tàmbalee, ministère de la santé daf ci jël ay mesures, daal di artu ñi nga xamante ni ñooy takk der yi, ba ñu daal di teg loxo ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon jaay. Nan nga tàmbalee combat bi ak naka nga ko doxalee tey ba yoon daal ci dugal loxo?
D'accord, waaw, xam nga tey benn situation bu amee, même bu fekkee dañu si identifier, waroo tëb tëb rek daal ci wax. Yaakaar naa nekkul mbir moo xamante ni dañoo tëb rek daal ci wax, mais dañ koo analyser bu baax a baax, waxtaan ci ak ñoo xamante ni suñuy mbokk influenceur, ku ci mel ni Agrolab Découvre, nga xamante ni nekk na koo xamante ni ku jàmbaar la si wàllum joxe information, waaye aussi tamit di waxtaan ak ñoo xamante tey seen xel màcc na si wàllum santé ak si wàllum agroalimentaire. Ba tax na si biir loolu si la ñuy xoolee yenn produits yi nga xamante ni ñoo ngi koy wane, di wane ne produit bi lii lay def, produit bi nangam ak nangam ak nangam. Waaye yow boo ko xoolee mu nekk loo xamante loo jàng la, da ngay xam ne lii warta mën a nekk, parce que dafay nekk loo xamante lu logique la si yow, te nit warta mën a jëfandikoo lii. Waaye ki nga xamante ni moom amul benn base en médecine, amul benn base si wàllu agroalimentaire, xamul mbir yi nu muy demee, moom mën na dégg yaakaar ne kii li muy wax dëgg la. Parce que comme ni ma la ko waxee, nit ki li mu lay wan, mën nga jàpp ni li mu lay wan moo am, te fekk loolu amul. Léegi nag si biir influence boobu ñu comprendre que ni maanaam psychologiquement nit ñi dañu leen di manipuler si wàllum influence. Te nag ñun aussi tamit am nañ suñu plateforme, am nañ suñu page, ay nit ñu ngi ñuy suivre, te wóolu nañ ñi nga xamante ñoo ñuy suivre que ni bu ñu dugalee vidéo ñoom dinañuy soutenir, daal di partager li nga xamante mooy vidéo yi, parce que wóolu nañ li nga xamante moom la ñuy wax, ndax li ñuy wax dañuy fexe teg ko si li nga xamante ni mooy xam-xam ak logique. Su ko defee nag loolu moo waral tey ñu def ay vidéo. Waaye nag combat boo gis dafa am noo koy mënee. Combat nag soo koy mënee nag dina am ñu kontaan, dina am ñu mer. Waaye du moment où nga bëgg bàyyi xel ñi nga xamante dañuy kontaan ak ñi nga xamante dañuy mer, donc dans ce cas da ngay nekk ci erreur, da ngay commencer di xalaat, dugal ay sentiments, te dafa am mbir yoo xamante ni boo ci nekkee xel ngay jiital, waaye du jiital ay sentiments. Loolu nag ci biir loolu si lañuy xool ñi nga xamante ni ñoo gën a fës, ñi nga xamante ni ñoo gën a promouvoir ay produits yoo xamante dafay lore. Donc ñu utiliser li nga xamante ni mooy seen i vidéo comme extrait, daal di ko introduire, expliquer leen exactement produit bi li ci nekk ak lii ak lii ak lii. Loolu c'est une façon de protéger la population, mais aussi c'est une façon de protéger ñi nga xamante ni ñooy def li ñuy def. Parce que comme ni ma koy waxee, booy def benn mbir boo xamante dafay lore, ñaari affaire moo ci am: soit li ngay def xamuloo ko, soit li ngay def xam nga ko, mais da ngay def li nga xamante mooy li la neex. Loolu nag dans ce cas dañuy fexe yow à ce que ñu nga fexe revenir à la raison, di la xamal ni lii nga xamante ni moom nga bëgg def business nekkul loo xamante ni dafay jëriñ, mais dafay lore. Parce que produit bi nga xamante ni moom nga yore, la nga ca jublu nekkul li nga xamante ni moom moo war a nekk, parce que nekkul ne yow yaa ko war a defar. Waaye aussi tamit ñi nga xam ne ñoo koy dem di ko jëndi, Dañ leen xamal ni lii bu ngeen ko jëndee, li ngeen ci bëgg comme ay retour du ngeen ko ci am, waaye aussi tamit ay loraange dong ngeen ci am. Léegi nag loolu nag moo tax ñu jël TikTok bi, jël li nga xam mooy réseaux sociaux yi, boole ko suñu bagage professionnel. Maanaam il faut ñu comprendre que ni maanaam réseaux sociaux yi nga xamante si li ñuy yëngu, defuñu ko ay passe-temps wala foo xamante ni pour caaxaan la wala pour fo. Déedéet, dañ ko jël boole ko si suñu liggéey, parce que tey yaakaar naa lii bu nekk woon un problème sérieux, yaakaar naa bu nekkoon loo xam dafay interpeller santé publique, kon je pense que du egg fii mu egg. Donc si biir loolu si lañ mën a si lañ joxee lépp lu ñu am ak lu ñu amul, parce que dama leen doon wax ni combat bi dafa ma jaral lu nekk, parce que dama xam conséquences yi muy juri. Di nga gis femme boo xamante ne ñëw hôpital am ay jafe-jafe, te amaana bu gisoon vidéo boobu wala bu gisoon sensibilisation boobu, du egg si problème boobu. Donc nag à chaque fois du ñu sonn, du ñu tàyyi di wax, te à chaque fois même bu dee chaque jour sax dinañ dugal benn vidéo wax si benn thème, au moins benn nit dina ko gis mu daal di ko jëriñ, incha Allah. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ba pare di ñaan Yàlla à chaque fois bu ñu waxee mu nekk loo xam dafay jëriñ te du lor kenn. Bu ñu juumee nag, parce que doomu aadama matul, ku ci mel ni agro mën na la jubanti ne la tey de ni nga waxee de boo changé woon lii, wala mu jël sa propre vidéo daal di ko reprendre. Donc dafay nekk koo xamante dafay nekk moom ak ñeneen ñoo xamante dañ lay contrôler, yow mi nga xamante ni da ngay joxe information sax, ñoom ñi nga xamante ni ay influenceurs yi nekk ay scientifique, nekk si milieu agroalimentaire wala nekk si milieu agro, si wàllum santé, pharmacie wala si wàllum médecine, am na si ñoo xamante dañ lay encadrer, yow tamit da nga leen di encadrer, parce que dafay nekk loo xamante benn groupe la, benn say la boo xamante dañuy taxaw di xeex lépp loo xam dafay yàq. Donc ku ci nekk boo taxawee daal di wax loo xam dafay jëriñ, say mbokk daal di partager, say mbokk daal la encourager, waaye aussi tamit di la dolli xalaat. Bu ko defee nag mbir mi di gën a rafet, parce que réew mi, réew moo gis tey jii jeunes yi bokk nañ si ñi koy gën a defar. Donc je pense que warul da ngay war toog di xaar à ce que ay autorités di réagir pour yow nga war a mën a def li nga xamante mooy sa liggéey. Donc ku ci nekk da nga am sa part de responsabilité si telle ou telle situation, te ñun duñu xaar kenn si leen. Ñun li ñu xamante ni moom la ñu war a def, allah kulli xaal dinañ ko def, te duñ ci xool dara, duñ ci seet dara, lu dul dañuy xool lii nga xamante mooy intérêt population bi. Donc loolu mooy li nga xamante moo ñu ñor. Donc fépp foo xamante ni war nañ ci wax, bépp domaine boo xam ne war nañ ci wax ngir mu jëriñ, moo xam si wàllu santé mentale, moo xam si santé physique, moo xam sax si loo xamante ni actualité la, buñ ci mënee wax dinañ ci wax. Parce que tey jii dañoo jàpp ni boo nekkee médecin wala nga nekk sa domaine rek nga war a wax. Déedéet, dafa am yoo xamante ni dafay influencer directement si li nga xamante mooy santé bi, santé mentale doomu aadama. Parce que tey nit koo xamante dafay def li nga xamante mooy body shaming, body shaming kenn du la ko jàngal faculté de médecine, kenn du la ko jàngal faculté de pharmacie, mais fi ngay xamee mooy population bi ni muy doxee. Donc mu nga waxtaan ak ñi nga xamante ni ay sociologue lañ wala ñoo xamante ni ay psychologue lañ, te ñu waxtaan ñu nga leen tey bu fekkee te nit ki dafa am problème bi, naka la war a mën a réagir, mooy ne lii ak lii ak lii lay jur. Donc nag loolu nag dafay tax yow doo taay, yow même bu fekkente ni ñu bëri nag dañu naan médecin boo xam ne dafa nekk hôpital war di faj ay malaadam, nga am jot toog di def ay TikTok. C'est-à-dire maanaam nit ku nekk dafa am say réalité, da nga am say réalité. C'est-à-dire yow li nga jàpp ni moom nga war, moom nga mën, say compétence, yow da nga jàpp ne yow lii nga mën, jàpp ne am na koo xamante ni mën na loolu ak leneen ak leneen lu ko ëpp. Donc yow bu natt sa bopp par rapport ak nit, parce que kii nga xamante ni mu nekk hôpital dina sacrifier au moins 20 minutes si li nga xam ne mooy temps bi mu am si ay 24 heures daal di si joxe information. Donc nag comme ni ma ko waxee sànq, TikTok baax na pour divertissement, TikTok baax na pour ay information média ak li nga xamante mooy actualité gi xew yëpp, c'est bien. Waaye nag TikTok dafa nekk benn endroit boo xam ne man jàpp naa nit da si war a jàng, nit da si war a xamee loo xamante ni daf koy aar, da koy jàppale si wàllum dundam. Donc nag moo waral tey jii ñëpp ñoo xama képp koo xamante ni yaa ngi si domaine médical, képp koo xamante ni yaa ngi si beneen domaine boo xamante ni yow li ngay def xam nga ko, maîtriser nga ko, te am nga bonne foi boo xamante boo taxawee di nga wax dëgg rek te dëgg rek moo la ñor. Dans ce cas dañ lay oo ask ngay ñëw si réseau yi di partager li nga xamante ni moom nga xam, di partager li nga xamante ni moom nga jàng, parce que tey àdduna lépp organisation la. Boo jàpp ni lii mënu ma ko def, doo ko def, mais au moins da ngay def benn sacrifice bu ndaw, bàyyi farata pour def farata. Donc nag loolu il faut ñu comprendre ko noonu, xam ne nag incha Allahu rabbi duñu taay di wax ba keroog Yàlla def li gën, incha Allah.
Muy lu am solo wax léegi, muy allier l'utile à l'agréable, jëm ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, particulièrement TikTok. Wax nga ko léegi, ginnaaw liggéey bu am solo bi nga def ci bataille médiatique bi, ndax mën nañoo xam ne jot nga ba xam jot nga contacter yenn ci kuréel yu ci mel ni ordre des médecins, ordre des pharmaciens, ba ci ñi nga xamante ni tey ay sociologue te seen xam-xam màcc ci li nga xamante ni mooy danger yi mu nekk?
Personnellement man interpellé wu ma benn autorité personnellement, parce que man ñi ma interpellé, ñi may waxtaanal mooy tey jii benn problème am na, produit bi ban côté la laal, ñu ne donc lii dafa laaj si wàllum ay médicaments. Donc mën naa woo sama benn naataango boo xamante ni pharmacien la, ma ne ko produit bi de wax nañ ni lii ak lii lañ ko composé, donc sa xalaat lan la ci? Mu ne ma ah, lii de nii la mën a def, lii ak lii comme effet. Mu ne produit bi produit alimentaire dañ koy lekk, comme par exemple céréales yi. Ma laaj ko ci mel ni agro, mu ne ma lii dafa laaj ay normes yoo xamante ni boo ko respecté wul dafay gaaw a yàqu wala mu jur ay problème lii ak lii.
Ñun si côté boobu la ñuy gën a concentré wu, parce que ñun suñu liggéey mooy psychologiquement nit ki ngay waxal, maanaam que influencer ko positivement ba mu moytu lii, mu daal di yeewu. Loolu moo war a turu médecin conscient. Maanaam ñun suñu objectif mooy di conscientiser. Waaye bu fekkente ne waa ordre des médecins dañoo gis ne benn jeune médecin, seen jeune frère, mu ngi taxaw di def benn combat, donc damay jàpp ne dafay légitime ñu soutenir ko, parce que peut-être moom la Yàlla dogal mu nekk ci réseau yi, peut-être am benn visibilité boo xamante ni bu waxee am na ñoo xamante ni dañu ko gis. Donc kooku dañ ko war a soutenir ci combat boobu lay mëne, parce que loolu muy def tey, ku nekk ci ñoom mënoon na ko def, muy médecin beeg muy keneen ak keneen. Donc boo gisee loolu tamit, da nga ci dugal sa loxo. Lépp loo ci def aussi tamit, sa part de responsabilité la, parce que tey jii boo gisee lépp luy yàq, da nga war a defar, da nga war a taxaw xool loo xam da koy defar, mu daal di ko defar. Waaye ñun li nga xamante mooy suñu liggéey, si dañuy concentré wu di ko def. Keneen bu ñu ci fekk see nag, mu nekk combat boo xamante ñëpp koy mëndeenoo, su ko defee ku ci nekk mën ci jot, dugal si li nga xamante, pardon, indi si li nga xamante ni mooy sa xam-xam, indi si li nga xamante mooy sa participation si wàllum communication ak lu mu munti doon. Su ko defee tamit ñu mën a wéyal li nga xamante mooy liggéey bi. Te loolu gis naa ne médias yi aussi tamit joué nañ ci un rôle bu extraordinaire, parce que tey da ngay gis ne wax fu mu munti egg rek, xamal ni médias yi ñoo ko diffusé ba mu egg foofu. Donc di leen remercier entre guillemets si loolu, wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ ne ñoo ngi fësal li nga xamante mooy liggéey bi nga xamante mooy ñoo ngi koy def. Te loolu vraiment lu am solo la, parce que yaakaar naa lii bu ko ñëpp doon defoon, bu ñu ko doon def, ñëpp bu ñu ko doon def si domaine yi nga xamante ni mooy dafay jëriñ, yaakaar naa peut-être Sénégal dina dépassé fii, parce que teg médias yi nag dañuy jouer un rôle bu important si développement dëkk, macha Allah.
Yaa ngi tudd saa su ne ñenn ci sa ay naataango. Ndax jot nga taxawal ab kuréel wala doxalin woo xamante ni tey boo lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di tudd léegi, yaa ngi wax agro, ak yeneen i ndaw yoo xamante ni tey ay médecins lañ wala nekk acteur am solo si seen taxawaay ci réseaux sociaux yi, ngir tey bu ñu jàllee ci étape bi, ngeen mën a waajal yeneen combat yoo xam ne mu ngi lor askanu Sénégal?
Voilà, parce que gis nga genre combat yoo xamante ni da nga koy def ci réseaux sociaux yi, boo koy def ak il faut nga ànd ak ay nit yoo xamante ni ñoom bu dara taxawee dañuy taxaw ànd ak yow si loo xamante ni jusqu'au bout la. Te loolu mënoo ci ànd ak ku nekk, mais il faut nga xam ñi nga xamante ñoo nga war a àndal si xeex boobu, donc si wàllum joxe information. Waaye nag ñi ñuy organiser woo am na nu ñu koy defee, mais loolu peut-être du ma ko mën a dévoiler si plateau bi. Donc am na yenn mbir yoo xamante ñoo ngi koy liggéey suuf, yoo xamante ni vraiment ñoo ngi gis ne mu ngi jëriñ bu baax a baax. Waaw, te nag am na ñoo xamante aussi tamit ñoo ngi sonn bu baax a baax si li nga xamante mooy wàllum sensibilisation bi, wàllum jàppale ñi nga xamante ni ak wàll bu munti doon nag. Mais nag du nekk loo xamante ni mën nañ ko wax directement si plateau, parce que dafa am yu bëri yoo xamante ni tamit dañ koy liggéey si suuf. Ku ci mel ni agro nag, dañuy waxtaan lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla. Te à chaque fois bu ñu amee benn acte bu ñu war a posé, dina am nu ñu ko waxtaanee, parce que nekk na benn personne de confiance boo xamante ni lépp mën nga ko waxtaan ak moom, loo xamante tey jii bu ñu taxawee rek ba doxal mbir rek dina am fu mu egg.
D'accord, Hady, da nga mener un combat boo xamante ni tey dafa bari coow. Lu ci mel ni boulettes yi nga xamante ni ñenn ci jaaykat yi ñu ngi koy jox askan wi, clients yi nga xamante ni ñoo faree fii ci Sénégal. Ndax xam nañu ndax jot nga ci jot ay menaces, pression wala ay plaintes yoo xamante ni depuis ba nga démarré combat bi?
Waaw, loolu du si ñàkk. Xam nga àdduna moo def lu neex ñëpp, moo def loo xamante ñëpp koy apprécier. Allah kulli xaal, am na ñoo xamante ni dañuy dem jàpp seen xel que ni lii combat la boo xamante danga koy def diggante nit ak nit, te fekk yow lii ngay def pour li ngay xeex mooy loo xamante dafay yàq mbir mi nga xam dafay yàq, loolu ngay taxaw di xeex, mais nekkul da ngay taxaw di xeex ay doomu aadama, parce que comme Yàlla nu mu ko waxee rek, mu ne lépp lu mu sàkk rek doomu aadama moo ko ci gënal. Donc ñun doomu aadama ak nu mu muti am ak nu mu muti doon, dañ lay respecter en tant que doomu aadama. Waaye du moment où ngay def loo xamante ni dafay lor ay doomu aadama, dans ce cas cadre doomu aadama yi dañu siy génne, xam ne kii dafay lore, ñu gis ne lii ak lii lay def, ñu ne ah, produit bi lii moo ci nekk ak lii, ñi nga xam ne ñoo ngi koy jaay nañ bàyyi li nga xamante moom la ñuy def. Su ko defee nag mu daal di nekk loo xamante du lor kenn. Waaye bu fekkente ne cadre menace, cadre kii yooyu, wax dëgg Yàlla dañ koy jàppee ay détails, parce que menace bi nga xam ne moom ngay def wala intimidation boobu boo koy def koo xamante ni peut-être moom buy def.
Dégg naa ñu ngi lay liveal rek.
Waaw, yooyu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Yooyu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que tey du moment où nga def live wala nga critiquer nit ki wala nga taf ko wax ci moom lu ñaaw, dina tax keneen ki bëgg a xam lan moo tax kii ñu koy taf, mu dem daal di xool. Bu ko defee ne dina xam fa la dëgg féetee. Te loolu dañu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di remercier ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo ngi koy def bu baax a baax, parce que loolu tamit ñoom aussi tamit ñoo ngi jàpp ci liggéey bi de façon inconsciente, ci lu ñu yëgul. Waaye nag comme ni ma la koy waxee à chaque fois rek, wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm, waaye fu mu jógee la dëkk. Donc li may wax sama ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp à chaque fois, dama leen bu fekkee da ngeen gis wax ju ñaaw boo xamante ni dañ ko gis, jaru ngeen ci attardé wu wala ngeen ci xuloo wala wax ju ñaaw di ci am. Mais li ëpp solo mooy nañ fexe ba ñëpp juboo. Nit ki nga xamante sax dafa ñëw di la critiquer, parce que da ngay am ay retours yoo xamante dafay négatif, ni koo xamante lay wax wax joo xam wax ju ñaaw la, nga wax ak moom si dal, mu dem ba xam ne kii li muy wax dëgg la, Kii yéenewul kenn lu bon, kii yéenewul kenn safaan, waaye dafa bëgg rek lépp tegu ci yoon, dafa bëgg rek nit ñi am wér, dafa bëgg rek nit ñi daal di conscient, xam ne wax dëgg Yàlla bëri na ay habitude, bëri na ay comportement yu ñu yore yoo xamante ni méngoowul ak santé ak wér-gu-yaram boo xamante ni bu jaar yoon la. Donc nag loolu à chaque fois damay bëgg nit ñi di ko comprendre. Moo tax ñi nga xam ne da ngaa dëkk ak ñoom, yaa ngi sikk ak ñoom jàmm. Ñi nga xamante ni xam nañ la, yaa ngi sikk ak ñoom jàmm, te xam nañ ne kii nitu jàmm la, kii lu baax rek moo ko tax a jóg, te kii mës am problème ak kenn. Donc yow boo xamulee nit ki nga xamante mooy taxaw di wax ak yow, lépp loo ko mënti wax si lu négatif, lépp loo ko mënti wax si lu ñaaw, moom dafay jàpp ni rek le fekk nga ñàkk ko xam, le fekk nga ñàkk xam intention moo tax ngay réagir noonu. Donc comme ni ñu koy waxee rek, man awma ay noon, ay non comprendre laa am, comme ni ko waa ji di waxee. Donc man jàppalu ma kenn dara. Képp ku ma jàppal dara aussi tamit, xamal ni aussi tamit kooku man lu baax rek laa leen mën a yéene, parce que Sénégal aussi tamit ñëpp yéen jàmm nga leen mën a yéene. Da ngay ñaan Yàlla ñëpp am sécurité sociale, am sécurité financière bu baax, bu am yoon, bu jaar yoon, parce que loolu dafay tax dëkk bi dafay am sécurité. Parce que ku nekk boo amee si loo jàpp, ku ci nekk boo amee revenu boo xamante ni bu baax la, bu conséquente la, dans ce cas doo dem di jël alalu jàmbur, doo dem di lor ay doomu aadama pour jël seen alal. Donc loolu aussi tamit dañ bu ñu sañoon ñëppay am, ñëppay nekk ci condition yu baax a baax. Donc mbir mi nekkul ay kii dafa soxor, kii dafa nangam ak nangam, wala ñun dañoo bëgg ñu toog croiser les bras di seetaan ku ci nekk di def lu ko neex, di lor ay doomu aadama. Parce que tamit nit ki nag bu nekkul ci dëgg, bu fekkente ne mbëggeel bi ngay oote ci moom dëgg la, da nga ko war a woo ba mu ñëw, nga wax ko dëgg ne ko lii ak lii ak lii ak lii, comme que yow doo médecin, comme que yow doo nangam ak nangam, lii te nga koo bàyyi nga dem ci leneen. Parce que nit ki bu fekkente ne dafa am loo yaakaar ci liggéey bi ngay liggéey, boo defee beneen liggéey boo xamante ni keneen moo ko defoon aussi tamit, moom moo ci gis boppam. Donc pourquoi pas bu ñu la waxee lii baaxul, nga daal di ko bàyyi, dem xool loo xamante ni dafay jëriñ, nga daal di ko def. Parce que bul xool sa intérêt, bul xool yow sa propre personne, yow sa revenu, même bu fekkee da nga yor ay milliers et des milliers d'employés yoo xamante ni ñoom li ñu lay liggéeyal wala sax li ñu lay jàmbal, comme ni ñu koy waxee entre guillemets, da nga koy jël di ko jaay, dinañ ci fay. Même bu fekkente ne ay milliers de milliers de personnes la, produit boobu tant que mu ngi lor benn doomu aadama, waruñu koo jaay, dañ ko war a moytu bu baax a baax a baax. Moo waral tey jii boo demee si pharmacie bi, ñu ne la ah garab bi de boo ko jëfandikoo, tey jii doo dem si benn jaaykat mu ne la produit bi boo ko jëlee li mooy effet secondaire yi, dañu naan sans effet secondaire, ce qui est très grave d'ailleurs. Parce que tey jii même ki nga xam dafa am ay problème xol, nga xamante ni moom potassium dafa yéeg trop, dañ koy tere mu lekk banana, te ñëpp xam nañ ne banana dafa baax. Donc loolu nekk na ay mbir yoo xam ne yu doy waar la, parce que tey boo demee pharmacie bi sax, moom garab bi mu lay jaay, xam nga ni kii moo ko war jël ak kële, li mooy effet secondaire yi. Donc yow loolu dafay nekk loo xamante ni da nga ko mën a contrôler, xam yow naka nga koy jëlee. Waaye mënoo di jaar produit boo xamante yow da nga ne amul benn problème, képp ñëpp mën nañu ko jël. Su ko defee am na koo xamante waru koo jël, bu ko jël daal di loru, donte sax ki ko warul jël bu ko jëlee da koy lor. Am na koo xamante sax moom dafa nekk en bonne santé, bu ko jëlee sax mën na ko lor. Donc nag il faut ñu bàyyi xel que ni intimidation, wax ci ñaaw, yooyu yëpp jaru ko, parce que ñun jàmm rek la ñu mën a yéene doomu aadama. Mais nag li nga xamante dafa taxaw di lore, dañuy taxaw ne carrément li day lore, te incha Allahu rabbi duñ ci mës a dellu ginnaaw.
Xam naa sax ci loraange boobu la ñuy des, ndax gis nañ yenn ci ay vidéo yu doon circuler ci réseau yi. Ñi nga xamante ni ñooy jàmb yooyu produit di ko mélanger, dañuy sol ay gants. Waaye au bout de quelques minutes da ngay gis ni ñoom, malgré gants yi ñu takk, seen loxo day néewi. Te ñu bëri ci Sénégalais yi di wax ni comme mu ngi def nii te kooku daa sol gant, kon ban njeexital la am ci ki nga xamante ni tey amul protection ci yaramam?
Waa, xam nga tey produit boo xamante ni da ngay dugal sa loxo mu daal di néewi, nga dugal nga mu leer na ni boo ko diwee feneen dafay néewi. Waaye comme exemple bi ma leen di jox, wax dëgg Yàlla njort naa ne jigéen boo xamante ni da nga bëgg sa jëkkër daal la respecté, bëgg la, mu xamoon sa loxo bi dafa tuuti, nga dugal sa loxo bi daal di rëy, xam nga ni sa loxo bu fekkee dafay rëy daal di yem si rëy boobu, doo ko def. Parce que bëggoo tey jii sa borom ko ñëw fekk sa loxo bi rëy, mu ne la sa loxo bi de xamee ma ko nii. Donc dans ce cas loolu ngay def, xam nga ni tôt ou tard dafay delluwaat. Kon ki nga xam ne dafay jël di ko diw, na xam ni loolu muy diw pour mu rëy dafay delluwaat. Donc nekkul loo xam ne dafay toog, parce que bu fekkente ni tey da ngay diw rek am résultat bi nga bëgg te du mës a dellu ginnaaw, kon kii nga xam ne dafa yore alalam, lan moo tax muy dem di opérer wu di jël risque? Parce que xam nañ ne opération bëri na ay risques, ay risques infectieux, risque de thrombose ak leneen risque yoo xamante mu ngi ci opération bi. Donc du jël boobu risque, day ñëw rek daal di jël produit daal di diw. Bu weesoo loolu, li nga xam ne da nga koy tëj mu daal di da nga koy ubbi mu fuur daal di exploser, loolu réaction chimique la. Am na ay allergènes, am na yu bëree bëri yu ci nekk yoo xam ne moo tax muy def noonu. Boo ko diwee si yaram, automatiquement dafay néewi, waaye dafay resaat. Waaye ban question la ñu war a posé wu? Ban produit nga utiliser? Ak produit bi boo ko diwee si yaram, bu demee si biir deret bi, ban njeexital lay am si rein yi, ban njeexital lay am si xol bi, ban njeexital lay am si roñ, si respect yooyu? Loolu aussi c'est un point d'interrogation lañu fay def, parce que loolu dafay laaj nga def si étude pour mën a xam produit bi lii mooy seen conséquence. Mais ala kulli haal am na ay conséquences yu si nekk. Moo waral tey ji nit ki même buy développer benn simple médicament, Dafay xool évolution bi, xool ba xam tey ji médicament bi su ko jëfandikoo dans quelque temps ban feebar la mën a jox. Waxuma nag loo xamante ni kenn maîtriser wu ko, produit bi amul étiquette, kenn xamul fan la jógee, nga jël ko di ko diw sa yaram. Donc loolu c'est extrêmement grave. Donc nag il faut ñu bàyyi xel que ni nit ki lépp loo doonul bul ko jéem a forcer. Yow sa compétence fu mu yem, yemal foofu. Bu ko defee doo def benn erreur. Amaana sax médecin bi nga xamante ni généraliste la, jàng na 8 ans de médecine am, mais bu fekkee da nga ñëw am ay problème mu xol, mais da lay orienté si cardiologue bi. Boo ñëwee am ay problème mu rein, da lay yóbbu si néphrologue bi. Du jël risque di def loo xamante moom maîtriser wu ko, dafay yem fi mu war a yem. Su ko defee jàmm ni ñooy. Li nga xamante ni nag xamuloo ko, li nga xamante ni maîtriser woo ko, bu la dara jaral nga jël loo xamante ni da nga koy promouvoir te yow maîtriser wu ko, te dafay lor ay doomu aadama. Te loolu moo indi problème yi yëpp, mooy ñàkk def loo xamante ni maîtriser woo ko, ñu wax la lii ngay def baaxul, nga si persister. Nit ki boo demee ba nga xamante ni lii nekkoo ci dëgg, da ngay nangu, parce que boo nangoo rek, loolu dina la indil ay yeneen ouverture. Parce que tey ñii nga xamante ni dañoo bëgg def ay business, par exemple dañu naan mën ngaa dem si kii ak kii ak kii, ñu daal la former, jox la, pas former sax, daal la defar kayit yi nga xamante moom ngay soxla bu fekkee da ngay jaay, comme lu ci mel ni ay NINEA, ay registre de commerce, carte commerçant, yooyu yëpp ñu boole ak nit boo xam ne da koy defal. Dañuy jaral suñu def vidéo daal la woon entreprise bi, entreprise bii la. Donc boo demee ci moom mu defaral la ko. Soo paree foofu ñu ne la par exemple mu nga dem si école bi ak école bi, mu jàngal la naka la ñuy defee transformation alimentaire. Su ko defee boo bëggee jaay ay wàllum lekk, di nga xam norme yi nga war a respecter. Mais nit ki, comme ni ñuy wax, loo jàngul mënoo koo tari. Il faut ñu bàyyi di dem si tëll tëll, gis loo xamante ni rek am na xaalis rek, xaaral ma dugg ci. Déedéet, parce que yow li nga ci jublu mooy am xaalis, mais jubluwoo ci pour di jëriñ ay doomu aadama. Léegi comme que yow li nga ci jublu nekkul pour ay jëriñ ay doomu aadama, kon nga leen lor. Léegi loraange boobu nag bu amee nag, wax dëgg Yàlla dina am ñoo xam dinañ génn dénoncer ko, waaye nag retour yi bu ñëwee dañ koy exposé, wax ne am nañ ci retour bi ak retour bi ak retour bële, parce que loolu dafay tax nit ñi si wàllu boppam daal di gën a xam ne lii dafa nekk loo xamante ni lu am la, ndax lii dafa nekk loo xam ne dafay lore. Bu ko defee nag ñoom nag ñu jël seen responsabilité daal di ko moytu, daal di ko bàyyi.
D'accord, xam naa soxna Aminata Diané bu la déggee bitig bi mu bëggoon a ubbi dina ko bàyyi. Dañuy ñëw ci apportu médecin yi, ndax Sénégal ñu bari dañuy jàpp ni jëflante bi ñu war a jëflante ak médecin mooy sa bopp métti nga amee tawatug yaram dem kër docteur mu saytu la. Ndax médecin yi jotul tamit ñu am beneen rôle bu ñu war a def dans la sensibilisation ci ñi nga xamante ni tey ñooy sénégalais?
Bien sûr, comme li ñuy wax, fagaru moo gën faju. Xam nga tey ñu bëri dañ la naan, exemple bi ma lay jox sànq, médecin la lay def ci réseaux sociaux. Mu nekk question boo xamante ni parfois daf may jaaxal lool. Maanaam damay poser la question mooy que ni ñoom ba xam dañoo bëgg ñu bàyyi leen rek, du ñu leen xamal dara. Bu ko si defee yow ngay feebar, ñu xaar ba nga feebar nga doo ko ñëw si médecin bi mu daal di la xool. Déedéet, du noonu. Médecin bu nekk da nga am benn responsabilité si sa population, muy lan? Di leen xamal. Xamal bi nag nekkul ne da ngay nekk si réseaux sociaux yi kese di wax. Déedéet. Hôpital bi nga nekk, accompagnant bi nga xamante sax dafa indi malade am, yow war nga koo sensibiliser ne ko sa malade bi day dafa amee insuffisance rénale, te bokk na si li koy jox insuffisance rénale tel ou tel aliment, tel ou tel comportement, telle ou telle chose. Bu ko defee moom si wàllu boppam da koy xam, bu demee si ay njabootam da leen koy wax, mu nekk de bouche à oreille. Loolu rek benn xeetu sensibilisation la. Beneen bi ci topp, par exemple koo médecin boo xamante ni am na audience si internet bi, am na page am, bu fekkee dafa gis benn situation, mais il a l'obligation, loolu légitimité la, mu toog daal di ko expliquer nit ñi pour ñu xam ko. Parce que médecins yi si wàllu boppam des fois dañuy gis ne am na benn médicament wala benn produit boo xamante ni dafay indi lii ak lii ak lii, te bi ñu ko xamee yàggul, mais dañuy génn communiquer, presse bi daal di si génn wax ci, bu ko defee ñëpp daal di ko moytu. Ni mu amee nag si yenn médicaments yi, noonu la amee si yenn comportement yi, noonu la amee si yenn lekk yi, loolu la am si leneen ak leneen ak leneen. Donc médecin bu nekk da nga am obligation di sensibiliser, di prévenir. Loolu nag mooy rôle dëgg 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 ki nga xam ne mooy médecin. Parce que nag wax dëgg neex Yàlla, bu fekkente ne mën nga def loo xamante ni nit ki day moytu feebar bi nga xamante moom nga nar a faj, donc yaakaar naa nga wax ko li nga xamante ni mooy tax mu mucc si feebar boobu, moo gën nga xaar bu mu feebar ngay faj li nga xamante mooy feebar boobu.
Ci sensibilisation boobu sax laay des, Adi. Lan nga jàpp ni jamono ji tembe mooy mesure yu ñu war a jël tey pour daal di barrer li nga xamante ne mooy pratique bi di am?
Waaw, pratique bi suñu bëggee mu baarewu de façon définitive, xam nga ni am na influenceurs yoo xamante ni ils sont engagés, nekk ci combat boo xamante ni dañuy xeex lépp loo xam dafay yàq. Ñii dañ leen war a xool benn cellule la ñu mën a organiser, créer benn cellule boo xamante ni dañuy mën di am benn genre rapport ak ñi nga xamante ñooy gérer sécurité bi nga xamante moo nekk ci réew mi. Su ko defee yow sa jëm bopp di nga mën di communiquer ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, mu nekk loo xamante lu fluide la, lu transparent la, information yëpp di jàll. Donte sax des fois sax da nga am yenn moyen pour joxe information, waaye aussi tamit état bi ci wàll boppam moo war a accompagner influenceurs yi nga xamante ni dañuy taxaw di xeex yenn problèmes yi.
Donc ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne dañuy jàppale état bi, parce que nguur gi aussi tamit bëri na ay liggéey yu mu war a def, bëri na ay priorité. Mais ñun en tant que jeune aussi tamit am na loo xamante ni jàpp nañ lii suñu responsabilité la, mais duñ ci xaar kenn, dañ ciy nekk. Keneen bu ñu ci fekk see nag mu nekk rek liggéey bu gën a jaar yoon boo xamante dañuy organiser, dañuy réorganiser li nga xamante mooy réseaux sociaux yi ba nga xamante yu bëree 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 bëri dina fi jógee, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Adi, xam naa dañuy ànd ak régie dem teewlu chronique bu Babacar Cissé ci danger yi nga xamante ni moom la produit cosmétique yi am.
Ci réewum Sénégal, jaayum produit ngir yokkum taar ak ginnaaw di wëy di am tànki kanam ak njeexital yu bon yu muy jur ci wér-gu-yaram mu ñuy jëfandikoo lu nu mel. Produit yooyu ñuy woowee ak bulette ak lu nu mel, lenn ci xale jigéen ñi di ko jëfandikoo ngir gën a am taar di gën di fës ci réseaux sociaux yi, rawatina lii di TikTok. Ñi koy jaay te di ci xërtal xale jigéen ñi ci yokkute gu ñu ci jëlee ci yenn yanam seen ginnaaw ak lu nu mel ci diir bu gàtt. Laaj bi samp jamono ji tembe mooy rek ana ci yan anam la ñuy defaree yooyu xeetu produit, donte le sax ñoom ñii di ko jaay la ñuy gëmloo soxna yi moo di ne nag ay produits yu naturel la yu ñuy jëfandikoo te du am benn njeexital di effet secondaire ci seen yaram. Muy lu wuute ak li ñu nemmeeku si ñuy jël yooyu xeetu produit di ko def ci seen yaram. La ko waral di ñàkkum saytu gu waroon am laata rek ñuy jël lu nu mel di jaay ci pénc mi. Li ci gën a garaaw di soxna yi koy jël te xamuñu rek ana lan ak lan lañu jaxase ba daal di leen jox loole, te ñu koy jaay kenn du ko def ci yaramam. Ay gëstu yu ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllug wér-gi yaram fësal ay xeeti loraange yu bon bari ba yegg ci lool ci produit yooyee ñuy def yi xeetu produit ci seen yaram di ci gis ay résultats, maanaam yokkute ci seenu jëmm ca ndorteel ga, waaye rek balaa yàgg dara ñu daal di gis jafe-jafe yi mu leen di jural jëm ci wàlluk yaram. Ñiy yëngatu ci wàlluk pàcc di xamle ne jamono ji tembe bari na lu soxna yi di daw di wutali seenu bërëb. La ko waral rek mooy lott gu am ci seen wér-gu-yaram, te loolee dara andilul leen ko lu dul produit yooyu ñu daal di diwoo. Lii lépp nag ñu koy def di ko jaarale ci réseaux sociaux yi, ànd ci ak nax gu métti ga ñuy nax soxna yooyee, di ay photo wala vidéo montage yoo xam ne day taaru ba yegg ci lool. Ñi leen di naxee ne ñoom ñële bu ñu jëfandikoo yooyu xeetu produit rek dinañu mel ni nu mel. Mu mel ni nag jamono ji tembe jot na sëkk ngir kilifa yi daal di jël dogal ci lu ñu mel rek balaa béy di woy mbuus. Mu war caa bokk rek daan yu diis yoo xam ne danañu ko daal gàll ci ndodduk ñay jaay yooyu xeetu produit, waaye tamit tegi pexe ngir rek gën a soññi ak faggu askan wi ci loraange yi ànd ak produit yooyee.
Jërëjëf régie, mu nekkoon chronique bu am solo bu Babacar Cissé doon def, nekk ci rédaction bu Xalaat TV, ci danger yi nga xamante ni produit cosmétique yi am nañ ko. Adi Dieng, médecin conscient, gis nga li nga xamante ni mooy chronique bu Babacar Cissé. Tey très rapidement boo ko doon commenter, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, commentaire bi dafay delluwaat si li nga xamante ni moom la ñu war a résumer rek, muy tey ñi nga xam ne dañ lay influencer si seen forme yi, si seen taxawaay yi et tout ça. Donc yow li nga xam moom la ñuy wan dafa nekk loo xamante ni da nga war a xam ni am na benn part de vérité, waaye am na loo xamante ni ay naxaate la. Xam nga doomu aadama tey bu fekkente ni ñàkk nga li nga xamante mooy sa humanisme, maanaam tey xool ni loo xamante sama koy def mu jëriñ sama population, mu jëriñ li nga xamante ni mooy ñi ma dëkkal, boo xasee ba ñàkk rek, dans ce cas ñu baal ma si kàddu gi, maanaam da ngay méngoo ak mala yi, te loolu mara détail yan ci Yàlla musal. Donc yow mi nga xamante ni nit ki day taxaw di la wax, xoolal ba xam lii mu lay wax lu dëggu la, lii mu lay wax lu leer la. Parce que aussi il fi àdduna bi toll, il faut aussi tamit ñuy gëstu. Nit ki doo toog rek lépp lu ñu la indil rek nga ne xaaral mu jëfandikoo ko. Même bu fekkee dama taxaw sax ne la astuce bi sax baax na, dafa war nga dem daal di ko gëstu, gis ay yenn sew-sew yoo xamante tey jii am na yoo xamante bàyyi naa ko, parce que doomu aadama matul. Donte sax nit ki mën na nekk de bonne foi daal di la wax information boo xamante ni bu leer la, da nga ko war dem daal di ko vérifier waat. Waaye rawatina koo xamante tey dafa ñëw di la wan loo xamante tey nekkul lii nga xamante ni en réalité moo nekk li am, dara jaru ko si àdduna. Bu fekkente ni góor moo tax nga di ko def, bàyyi ko. Bu fekkente ni maanaam pour ñi nga xamante ni say mbokk jigéen dañ lay xool di la vénérer wala sax di la mettre au premier plan, jaru ko. Parce que fii doomu aadama ku fi nekk, am na ñoo xamante ni nekkoon nañ fi am lu ne, tey nekkatuñ fi, ñoo ngi li nettali seen i jaar-jaar. Actuellement ñu fi nekk ni taxaw fii di waxtaan, suñu jaar-jaar dañ koy nettali. Donc li ëpp solo mooy lu baax lii nga xamante ni moom nga mën a apporter li nga xamante ni mooy sa bopp d'abord ak li ngay apporter nit ñi. Donc aussi tamit soxna yi nañ yeew bu baax a baax, nañ concentré aussi li nga xamante mooy essentiel. 15 000 francs, 20 000 francs bi ngay def si ay produits par exemple, jënd ko fëgg jaay, nga jaay ko si am di jàmm, am sa bénéfice, dem ba yor sa benn boutique bu mag a mag boo xam ne ngay jaay ay yére. Bu fekkee ne sax da ngay jaay madd boo xam ne dañ ko defar, nga defar sa madd di ko jaay, au moins nga investi si loolu. Nit da ngay investi si li nga xamante da lay jëriñ, mais pas si loo xamante ni c'est fictif, loo xamante ni c'est éphémère, loo xamante ni daanaka amul benn njëriñ. Parce que li ëpp solo si doomu aadama mooy jikko ji. Tey ji melal na la neex, Nu la neex melal, rafetal bay bëgg a dee, mais bu fekkee sa jikko rafetul, en fait loolu du am benn njëriñ si, maanaam amuloo benn njëriñ boo xamante ni yaa ngi koy apporter doomu aadama yi. Donc ñun li ñu soxla mooy loo xam dafay jëmale réew mi kanam. Li ñu soxla mooy tey dafay koo xamante dafay taxaw di jàppale ay doomu aadama, mais pas loo xamante sa bopp rek lay dellu, amaana sax mu daal di la lor. Donc nag nañ jublu si li nga xam mooy essentiel bi te bàyyi détail.
D'accord Adi, à part boulettes yi, mu mel ni itam dafa am beneen phénomène boo xamante ne am na. Muy xeesal yi, di piqûre yi, ba ci sax lèvres roses yi, ba ñu naan nekkatul sax jigéen ñi kese ñoo koy utiliser. Ba góor ñi sax ñu dafa mel ni ñu ngi ci am ay jafe-jafe.
Waaw, xam nga ay lèvres roses ak xeesal moom nekk na fi loo xamante ni lu yàgg la. Waaye nag xeesal nag, képp koo xamante ni da ngay bëgg di xeesal, nga dem foo xamante ni ki lay jaay xeesal moom respecté wul benn norme, parce que dañ naan xeesal dafa am ay normes yu muy respecté. Waaye man li may wax mooy que ni xeesal amul benn norme bu ñu si respecté ak bu ñu si dul respecté. Nga nekk cosmétique, nga nekk laboratoire, nga nekk mbedd boo xamante ni da ngay jaay xeesal, xeesal ak norme boo mënti utiliser, mënuñu koo boole si produit yu baax yoo xamante doomu aadama da ko war a développer def si yaramam ngir daal di leeral yaramam. Ak ku ko mënti defar ak entreprise bu ko mënti defar, dañuy jàpp ne xeesal nekk lu baax ak ku ko mënti defar nag. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni aussi tamit dañ ne bu fekkente ne da nga respecté normes yi, entre guillemets laa koy wax, sa xeesal dañ koy valider, mën nga koo jaay, parce que xeesal terewuñu ko. Maanaam xeesal nekkul loo xam ne dañ ko criminaliser fii Sénégal, maanaam dañ ko boole si produit cosmétique yi. Taxul mu baax, parce que tey jii ki nga xam ne dafa jël xeesalam, jëlaat beneen xeesal, daal di ko boole si yeneen produit, moom mii di ko defar, dañ ko naan lan moo tax nga jël produit ak produit bi daal di ko defar? Donc yow si aucune base nga basé wu pour mën a defar li nga xam ne mooy jamb bi ñuy wax, mooy jamb ay diw en quelque sorte.
D'accord.
Donc ki nga xamante ni moo ko war defar déjà, dafa war nekk entreprise boo xamante ni c'est reconnu par l'État, mu daal defar xeesal bi nga di ko jëfandikoo, donte sax tôt ou tard dina la indi ay jafe-jafe sa yaram, parce que xeesal boo koy def sooy màgget sa yaram di yàqu ak xeesal bu mënti utiliser nag. Waaye aussi tamit cancer baa ngi ñëw, infection cutanée yaa ngi ñëw, leneen ak leneen mu ngi ñëw. Donc xeesal ak ko munti defar ak fu ñu ko munti defaree nekkul lu baax. Donc nañ ko moytu bu baax a baax. Lèvres roses aussi, soo nekkee góor da nga xam ne góor nga, ngay dañu fu góor. Waaye nag loo xamante ni sax soxna yi koy def sax baaxul ci ñoom, nga di ko def, xamal ni bés na ñëw ngay dox di téye li nga xam ne mooy sa tuñ muy lang la mu la ko jox cancer. Cancer fa la jógee si xeesal bi nga xamante ni moom nga def sa tuñ bi di bloqué li nga xamante mooy sa mélanine bi, sa cellule yi nga leen di forcer ñuy accéléré wu di defaru. Parce que ki nga xam ne dafay def lèvres roses, da ngay gis ne à chaque fois tuñ dafay xolleeku di xolleeku di xolleeku, nga dem ba nga xamante sa cellule dañuy mujjee tàggu seen sago, daal di créer ay cellules cancéreuses, nga am fi feebar boo xamante ni dara jaru ko. Nit da ngay naturel, dara jarul forcé. Nit ki ni nga mel loolu da nga ko war a ñoŋal. Peau noire la naa xool diw boo xamante ni dafay rafetal sama peau noire, diw bu normal, diw boo xam ne amul benn effet boo xam ne dafay yokk lii wala dafay yokk la, mais dafay entretenir. Moo tax dafa am ay produits yoo xamante ni ce sont des produits d'entretien, am ay produits yoo xam ne da ngay yokk, mais da ngay entretenir sa peau, sangu ba set, diw ay diw yu naturel yu baax, daal di wéyal. Boo nekkee teint clair aussi tamit waxi nopp, bàyyi lépp loo xamante ni c'est pas naturel, parce que amul njëriñ, amul benn njëriñ si dundu doomu aadama lu dul xool la da ngaa rafet, te da ngaa rafet boobu da ngaa yàqu moo si topp. Donc mu ngi noonu.
D'accord, xam naa ci responsabilité gouvernement bi la ñuy jàll, ndax li nga xamante ni mooy effet yi muy def ci askanu Sénégal rek lay demaat. Lan nga jàpp ni ci mesures yi ñu war a jël, lan la war a doon? Waaye tamit ci réseaux sociaux yi, ñu encadrer publicité yi nga xamante ni ñu ngi koy def, lu ci mel ni TikTok.
Voilà, état bi am na si part de responsabilité, waaye yéen médias yi aussi am ngeen si part de responsabilité, parce que tey da ngay gis ku ñëw bëgg publicité benn produit am, jaar si benn média daal di publicité li nga xam ne mooy produit am. Loolu mooy premier combat bi nga xamante ni état war na ko mën a muy bañ a jàll benn produit boo xamante ni dafay yàq der doomu aadama, maanaam sa der bi si wàllu boppam dafay yàq li nga xam mooy sa santé. Mu nekk loo xamante ni maanaam monde scientifique dañu koy valider ba pare, mu xam ne amul benn problème boo xamante ni dafay causer ay problème de santé publique, su ko defee ñu daal di ko wéyal. Waaye nag comme ni ma la koy wax, lu bëree bëri jamono ji si réseaux sociaux lay xewee. Tey ji information yu bëri tey bu ñu ko jotee, tey ji réseaux sociaux yi lañ ko jotee. Donc nag loolu dafa war état jël si ay mesures yu leer nañ, ñu xam ne tey réseau yi bu ñu xoolee partie santé am na ñoo xam ne ñoo koy gérer, bu fekkee partie communication am na ñoo xam ne ñoo koy gérer, di filtrer lépp loo xam ne dafay yàq ñu téye ko ne lépp loo xam ne dafay jëriñ ñu daal di ko fa bàyyi, parce que tamit réseaux sociaux yi dafay influencer doomu aadama yi te lépp fa la tàmbalee. Donc nag foofu nag dafa nekk benn point boo xamante ni point bu crucial la, donc nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Lan nga jàpp ni moo war a nekk collaboration professionnelle yi nekk ci santé bi pour lii mën a pérenniser wu yàgg?
Waaw, d'abord tey ñun dañuy bokk ci yenn groupe yoo xamante ni dañuy am ay médecins yoo xam dañuy poser ay problèmes tey jii ci wàllu xeesal, ne la ah ñun de gis nañ benn cas boo xamante lii la joxe, yow nga génn daal di ko divulguer, nëbb ki nga xamante ni mooy personne bi nga xamante moom la concerné, waaye nga wane conséquences yi nga xam moom la wane. Léegi nag boo defee loolu ba noppi, ñu ne ah problème bi fa la jógee, ñu ne la tel ou tel tel chose moo indi li nga xam ne mooy problème bi. Su ko defee yow da ngay mën a lëkkaloo directement ak ñi nga xamante ñoo yor suñu sécurité, ñoom ñu lëkkaloo directement ak ñi nga xam ne ñoo war a mën a jël ay mesures. Su ko defee ñu poser acte yi, problème boobu daal di jeex. Lu simple la. Mais il faut aussi tamit ñoo xam ne jeunes yi nga xamante ñoo fi nekk, ñoom dañ leen war di responsabiliser, parce que tey jii am na yoo xamante tey jii ñenn ñi ñoo ko mën a toog daal di ko mën a def. Donc ñooñu dañuy ànd ak ñoom, bu ko defee ñu mën a liggéey liggéey boo xam dafay jaar yoon, te yaakaar naa nekk loo xam ne lu jafe la.
D'accord. Tey nga am ay followers, muy ay nit yoo xamante ni ñu ngi lay suivre ci plateforme yi nga nekk. Am ay jigéen, góor, mag, ndaw, maanaam sénégalais yëpp. Tey boo amoon benn message bu particulier boo xamante ni tey moom nga bëgg a yaatal ci ñoom, lan lay doon?
Waaw, man damay kontaan ci ñoom bu baax a baax. Man su ma gisee kenn ku ma envoyé message wala ku commentaire ne ma yow yaa tax ma def fibroscopie parce que dama am ulcère, yow yaa tax ma def test hépatite antigène HBS pour xool ba xam dama hépatite B, yow yaa tax ma bàyyi di lekk lii, yow yaa tax nangam ak nangam nangam, parce que man du ma ko def. Li nga xam ne dama la koy digal di la ko tere, man personnellement bugguma ko, parce que man li ma bëgg rek mooy ay produit bu naturel, te su ma sañoon lépp lu may consommer dafay nekk lu naturel. Donc man loolu laa la mën a digal. Dama leen di remercier d'abord ñoom, waaye di leen xamal ni ñoom tamit, ñoom médecin conscient bi li muy wax conscient, man damay jàpp ne ce sont des followers wala day wala waaye ñi nga xamante ni ay abonnés yoo xamante ni dañoo conscient, des abonnés conscients. Donc damay kontaan si ñoom bu baax a baax, parce que ñoom tey jii fépp fu combat bi egg tey, ñoom ñoo ko fa indi. Nekkul ne médecin conscient moom moo xeex xeex bi ba mbir mi egg fii, déedéet. Maanaam ñoom si war boppam ñoo partage say vidéo, di ko seetaan, di la yokk doole, di republier, di dugal seen statut, dugal fépp ba nga xamante ni mbir mi ku nekk jot na ci. Donc ñoom kenn amul seen fay. Tey jii bu ñu demee tey mérite bi nga xamante ni dañu naan peut-être kii moo ko mérité wala déedéet, damay jàpp ne man ñi nga xam ne ñooy partage vidéo yi, ñi nga xam ne ñooy gën a jàpp si combat bi, ñoom ñoo ko gën a mérito. Donc di leen wax merci bu baax a baax, di leen wax ne aussi tamit à chaque fois nañ topp fi nga xamante ni fa la dëgg féetee. Médecin conscient aussi tamit bu juumee, nañ ko ne da ngaa juum, parce que nit dong la, matul. Su ko defee aussi tamit mu dellu ginnaaw, parce que doomu aadama tamit bu fekkee ay nit dañ lay topp, waroo rëy, waroo bañ ay critiques yu négatif, waroo bañ tey ay retour yu négatif. Waaye aussi tamit retour bu négatif da nga siy jàpp, doo ko jàppee lu négatif, mais da nga koy jàppee loo xam ne da lay jàngal, waaye loo xamante ne da lay yokk ngir nga gën a améliorer li nga xamante mooy sa liggéey.
D'accord Adi, waxtaan bi neex na lool, waaye ñu ngi xamal ni li ñu cërale woon si waxtu daal dina mat sëkk. Tey lan ngay yëkkati ay kàddu jëm ci Xalaat TV ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi la doon suivre ci jotaay bi?
Waaw, d'abord dama leen remercier bu baax a baax, di kontaan, parce que tey bu leen neexoon aussi tamit ngeen ne xaar ñu invité keneen ak keneen aussi tamit, loolu seeni droit lay nekk, mais ngeen gis ne peut-être médecin conscient war nañ ko war a mën a invité mu wax xalaatam. Donc loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Donc di leen ñaanal Yàlla rek chaîne bi Yàlla na jëm ca kaw ca kanam. Waaw, ñu dégg fu sori incha allahu rabbi, ndax wax dëgg Yàlla gis lu baax di ko promouvoir, yaakaar naa tamit loolu lu am solo la. Donc di leen remercier bu baax a baax, di nuyu mboolem internaute ak téléspectateurs yi nga xamante ñoo ngi doon suivre li nga xamante mooy émission bi. Donc di leen wax alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf Adi Dieng. Mbokk yi, mu nekkoon Adi Dieng, ñu doon amal ab waxtaan ci Càmbar Hebdo, comme ni ñu koy defee samedi bu nekk. Di dalal ay kàngam, di dalal ay xam-xam, di waxtaanee ay sujets yu am importance yoo xamante ni tey mën naa jariñ, waaye tamit gindi askanu Sénégal. Adi Dieng lañ ci dalaloon tey, di médecin conscient, ñu gën ko ci xam, nekk médecin CHU hôpital bu Dalal Jàmm, nekk ci année bu thèse am. Amoon mbégte bu baax a baax ànd ko ak yéen, di ko sant ak a gërëm ci disponibilité bi, ci clairvoyance bi. Waxtaan bi neex na, sant bi rek a xaw a naqari jeng jàkkaarloog Falen foo noo def mu am nu mu xaw a mel. Di remercier également soxna Aminata Diané ak Babacar Cissé bi ñu bekkaloon jotaay bi, di remercier Ismaïla Seck bi nga xamante ni moom ngeen tàmmoon di gis ci jotaay bi, empêché nekkal am fu mu ñu newal, ñu nekkal ko fi rek. Di leen sant bu baax, di remercier également équipe technique bi nga xamante ni ñoom lañ ko àndaloon, di leen jox dig daje gaaw bi di ñëw ci beneen sujet ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.
Càmbar Hebdo.
Càmbar Hebdo.
Càmbar Hebdo.
Càmbar Hebdo.
Càmbar Hebdo.
Càmbar Hebdo di émission bu yees tàq bu leen Xalaat TV di indil ay bés bu jot, ngeen di ci am ay compte rendu yu leer.
Bokk na ci tamit ay chronique du jour.
Di ngeen ci am ba tey ay micro trottoir.
Invité de la rédaction mu nga ca biir.
Ganuk bés bit di ngeen ci ànd ak ñun.
En direct lay am ci seen chaîne Xalaat TV samedi bu jot bu 21h jotee.
Bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee sur Xalaat TV.